Salaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Aïssata Tall Sall tey dama ko déglu di ko seetaan quoi, après ma yërëm ko quoi. Ndeysaan, ma xam ne li leen dal dafa métti. Te Aïssata Tall Sall, ndeysaan, elle avait une bonne réputation quoi, elle était respectée hein. Sénégal ñëpp bëgg ko ndax respecter droits de l'homme, di défendre les droits de l'homme en étant une avocate, xam nga, nekk une femme de valeur battante, di xeex injustice. Tey Macky Sall ridiculiser ko nii quoi, maanaam la personne de Macky Sall lañ jël ñoom def ko demi-dieu, maanaam yàlla bu ndaw ci Sénégal. C'est que xam nga lan laa mënta comprendre man ba tey, yow nga judd fi nga war a juddoo, Macky Sall judd fu mu war a juddoo, sa baay ak sa ndey dugal la école, baayam ak ndeyam dugal ko école, mu jàng nga jàng, amul dara lum la gënee, amul dara lum la ëppalee ci réew mi, nga war a garder sa dignité. Yow maanaam bi ngay jàng primaire ba ni nga àggee université, Macky Sall xamu la, xamoo ko, da ngeen a dox nii rek ba dajee politique boole leen quoi, ngay dund di lekk di naan. Léegi benn doomi aadama boobu yow mooy tax yow nga rabaisser sa bopp, maanaam lépp loo mosoon a wëccu rek nga lekkaat ko, lépp loo doon wax nga génnaat ci, ngir lan? Pour faire plaisir à une personne boo xam ne bànneexu bakkanam rek la topp. Du ngeen ci xool sax seen digganteeg seen borom ëllëg bu ngeen dee, bu ngeen demee lan ngeen di wax seen borom, maanaam di taxaw di fen, di défendre l'indéfendable, di inventer yoo xam ne dara du ci dëgg. Te dañ koy wax na ko damal wax, dañ koy forcer na ko demal nga waxi ji par force, maanaam du jël initiative am pour wax, mais comme jàppoon nañ ay xale ci anam yu ñaaw loo xam ne esclavage laa leen wax moo gën a rafet ni Macky Sall def suñu doom yi, yàq seen àdduna, ñi mu yàq seen jàng, tas famille yi, jël ay xale séquestré leen, def leen ay otage politique, dugal leen ci kaso yi ci conditions yu bon, yu inhumain, dans des conditions très inhumaines quoi. Pendant ce temps mook Ismaïla Madior Fall saay-saay boobu ak Antoine Diome ak ñi mu àndal ñëpp, ñoom Moussa Fall ak Bocar Yague, ñoom magistrat yami ay ñoom Maham Diallo, keneen nga nu mu tuddati Mamadou Seck, Karim Diop procureur am ak Amadou Diouf procureur beneen ba, ñoom ña nga tëdd ñoom seen kër taal seen ay climatiseur, ñoom ak seen ay njaboot, bu ñu xëyee ndékki ba suur ñoom ak seen ay doom, yóbbu leen école, jël doomi jàmbur yi deful dara lu dul manifestation te am ci droit. Am ñeneen ñoo xam ne manifesté wuñ, dañoo xool seen téléphone ñu gis ci photo Ousmane Sonko, ñiy takk bracelet, ñiy sol t-shirt Ousmane Sonko, maanaam discrimination ak persécution boo xam ne comme kenn mënu laa wax lii. Soweto sax li fa amoon ci apartheid ba fële Mandela, maanaam lii apartheid sax moo ko gën a sedd sa ay propre doomi réew. Te loolu yëpp lenn rek moo ko waral, mooy nguur, maanaam toog ci nguur gi. Toog ci nguur mooy lan? Monsieur le président de la République, chef suprême des armées, président du Conseil supérieur de la magistrature, clé de voûte des institutions, ay son excellence, nga fàtte na suba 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 mën nga xëy rek dee, ndax xul innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Man ñii dama leen di yërëm, dama maanaam man su ma leen xoolee dama leen di yërëm. Nga gis ay nit topp ko mel ni Macky Sall daal moom yàlla la quoi, yàlla, ndax seen ay intérêt ñoom, poste ministériel, ay directeurs généraux, privilège, avantage, fii nii sàcc xaalis, fàtte dee quoi, fàtte ne am na ñu fi nekkoon te ñooñ nekkatuñ fi. Man doomi jàmbur yi ngeen jàpp daf leen jàmm ba pare ñëw ne da ngeen koy justifier di fen naan ay Sénégal am na démocratie ak Sénégal état de droit yeeg. Aïssata Tall Sall, may ñu jàmm, kenn gënu laa bon, yow nit ku bon nga te dangaa bett Sénégalais yi seen ñaawteef yi ngeen teg doomi jàmbur yi.
Barke alquranul karim, su fekkee jig na leen wala du këpp yéen ci seen njaboot, wallahi ñun danañ xàcc ci diine ji. Bon ngeen, toroxal ngeen seen doomi réew yi, tax ngeen ay xale gàddaay dugg ci gaal yi dee ndax dañ leen doon persécuté, tax ngeen ay xale exilé, jàpp ay doomi jàmbur yuy jàng, ñi doon liggéey, ngeen yàq seen àdduna. Prisonnier politique yi bu ñuy wax, yow sa yaram sax dafay daw, di jàpp ay mineur, muy lay naan xale boobu 19 ans la am, du benn dëgg. Même bu amoon 40 ans deful dara lu ngeen koy jàppee. Si mbedd mi nga doon dox ngeen ramasse ko. Da ngeen doon jàppe nit ñi di leen kidnappé ay doomi jàmbur. Seen doom yi ñu ngi Canada, yéen ñi nekk France, ñi nekk États-Unis, ñeneen ñi nekk ak seen doom ci seen biir kër yi, nekk ci seen jàmm. Doomi jàmbur yi ngeen paquetage leen, dugal leen Rëbës, foo xam ne fas sax instant bi kenn waru ko fa denc, ndax tubaab bi bi ñu fi nekkee foofu lañ doon denc seen fas yi, enclos yi foofu la woon. Dina bon nekk fi naan ay Absa Anne policier bi torturé wu ko, dafa xëcc greffage beeg loolu. Image yu nekk fii mu leer nañ, journaliste buy def liggéeyam, lan la joteeg policier ba policier di ko dóor, lan la koy policier di dóoree? War a nekk fii nii lijjanti lu tax seen policier yi di torturer nit ñi, seen nervi yi di rey nit ñi. Macky Sall jënd ay armes jox leen ko. Yéen ngeen waroon na toog ci télé bi, yéen ak Macky Sall ak ñëpp, yéen ñu bon ñëpp, Ismaïla Madior Fall, Antoine Diome, seen procureur yu bon yi, seen juge yu bon yi, Aïssata Tall Sall yow mu bon mi, ngeen waroon a toog jàkkaarloog Sénégalais yi, incliné wu devant les Sénégalais, ne leen baal leen ñu àq, toroxlu devant les Sénégalais. Toroxal nañ seen ay doom, toroxal nañ seen ay njaboot. Yow ñu def la le président de tous les Sénégalais, nga téye ay Sénégalais, c'est ay doomi réew yoo xam ne yaa leen waroon a protéger. Tu es censé les protéger, tu es censé les sécuriser, nga téye leen di leen mbugal. Xanaa xale yooyu bu ñu génnoon dem bitim réew, ñu leen di toroxal foofu, doo mës a intervenir. Te États-Unis seen doom fu mu mënti nekk ci àdduna bi dañ koy contrôler. Bu tegee tànkam Sénégal, ñu envoyé ko message ko bienvenue au Sénégal, wan ko ne ko ñu ngi lay surveiller, sa sécurité intéressé nañu. France pareil, seen doom fu mu nekk ci àdduna bi ñu ngi koy bàyyi xel. Mais yéen seen propre doom ngeen téye leen di leen toroxal. Pour lan? Pour def leen ay jaam, di sàcc seen xaalis di ko lekk, di leen torturer pour ñoom ñëpp ñu noppi, ngeen mën a éterniser wu au pouvoir. Toog ba mu yàgg ngeen xam ne lépp cool na, ngeen ne xaaral ñu bàyyi xale yi libéré leen. Aïssata Tall Sall ñu saraxe ko mu génn di fen naan ay séparation de pouvoir rek, ay assemblée nationale pouvoir boppam la, justice pouvoir boppam. Loolu du dëgg. Loolu xanaa xale yu am 5 ans Sénégal sax xam nañ ne assemblée nationale moomul boppam. Mame Diop lu Macky Sall bëgg loolu la koy defal. Waa PDS yi ànd ak Ousmane Sonko def intercoalition, Ousmane Sonko dekkilaat leen, may leen ay député, ñuy wor ko dem lëkkaloog Macky Sall di ànd di voter seen ay loi yu bon. Ah, waa kër Khalifa Sall yi pareil, wor, traître. Ban justice moo am indépendance? Justice buy créer ay dossier, justice boo xam ne président bi mooy dem nommer ay procureur am ak ay juge d'instruction am, toppal leen ma diw, créer leen ko ay dossier, ñuy acharné wu ci kawam, mu nekk gàcce boo xamante ni kenn mënu la kaa wax. Justice boo xamante ni juge yi nga xam ne dañuy fippu di bañ, bu ñu jëlee décision sax président bi ne defuma ko en tant que républicain, ñu ne kooku mooy le gardien de la constitution, kooku mooy clé de voûte des institutions. Man dama leen a yërëm parce que seen ëllëg dina métti lool. Man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha, in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum fa laha. Na ngeen ko xamee loolu nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.